Nekk li nga xamante ne moom mooy maire Kër Massar. Tey dafa woote woon point de presse, donc presse bi yëpp a ngi fa woon, mais Ousmane Sonko moo ko woon na ko ñëwal léegi, dama laa soxla. Donc ban jàngat nga ko am ci fi mu ko fekk, woo ko na da laa soxla, mu arrêté li mu doon def dem wuyu ji Jimbori?
Waaw, xam nga tey booy seet Ousmane Sonko ak ñoom Bilal Diatta, mais tey bu fekkee Sonko dafa woo Bilal naka ñëwal wuy si ma.
Waaw, ci mi ngi koy fekk mu nekk di def.
Waaw, mais xam nga tey ma ni souvent bëri na ñu ànd ak Sonko ñu xam ne xam-xam boolewu leen, moo leen gën a xam li muy def, te moom moo tax ñu nekk.
Moom Ousmane Sonko, ah bon?
Moo tax ñu nekk. Tey xam nga ñun dañuy doog a dugg ci nguur.
Waaw.
Fu mu toll nii, ku ci gën a compétence Ousmane Sonko, ndax da caa am?
Gisuma ko de.
Déjà Ousmane moo ñu jiitu ci député.
Waaw.
Ousmane moo ñu jiitu ci politique. Ousmane li ñuy def lépp porté na ko, nekk na maire, nekk na député, nekk na loolu lépp. Xam nga kon kay moo la ko gën a maîtriser. Suñu gars yi, kan moo ci nekkoon dara sans Ousmane Sonko?
Dëgg la de.
Waxal. Kenn musu see doon dara. Sonko moo ci mas a doon dara. Wax naa la ba tay.
Non.
Lii wax naa la ko mille fois. Nee naa la Pastef gépp boo leen boole woon ay kantingu mburu lañ, Ousmane Sonkoy soos bi.
Ah bon?
Kum soosalul doo soos. Ñoom ñëpp, non, ñoom ñëpp boo leen dajalee yow tey.
Waaw.
Boo leen dajalee ngir Yàlla ak yonent bi, dama laa laaj kan ci ñoom nga xam mu doonoon dara?
Ousmane Sonko mi nga tudd de laa ci xam.
Kese.
Waaw.
Kum ci woo ne la kaay, xam na bu baax li nga naroon, li nga doon def. Su la ko bàyyiloo rek, xam na ni loolu du jëriñ daal, lu du jëriñ.
Mais ci moment bi muy presse bi tiim ko, mi muy wax ak askan wi, ci la ko ne ko bàyyi li ngay def.
Waaw, ma ni tey booy def point de presse, si lan nga koy defee?
Waaw. Donc peut-être situation réew mi wala.
Non, doo ma déglu. Xam nga Bilal kenn joxu ko réew mi. Wax dëgg Yàlla, dañuy waxante dëgg nag.
Mais
lii nan ko wax te dee. Bilal joxuñu ko réew mi.
Mais maire aussi.
tey Kan?
Maire la aussi.
Non, maire la. Est-ce que li muy wax, bu dee li muy wax yem na fi mu doon maire, Amul problème.
Mu doon, waaw. Ok.
Mais tey ba mu nekkee maire foofu, pour caméra yi yu bëree bëri, yenn télé yi dem jëli ko, musut am.
Waaw. Tout à fait, waaw.
Tey bi mu ko tegee, ñaata télé ñoo ñëw?
Bari na de moom Bilal.
Parce que dañoo ñëw tey pour seet ba xam dina wax jàmm wala dina wax musiba. Te bu waxee musiba, ci ginnaaw Ousmane Sonko lay dem ta lay dal wala ginnaaw Jamaay.
Su ma la déggee, maanaam mën na wax erreur, loola waral woo bu ko Ousmane
Non, mën na wax erreur. Suñu gaay yi moom, ñenn ñi moom. Wax dëgg Yàlla, nañ toog may ñu tuuti déglu Sonko quoi, mu tànn nit ku war a wax, mu ne la demal wax yi. Ñenn ñi nga xam ne dañoo bëgg a wax te mënuñoo wax tamit, ñu dugg ci ruq tuuti vraiment. Parce que léeg-léeg ñoo kenn nit mooy génn def toj-toj, ñun ñii ñëpp nekk ci di ko défendre, te liñ koy défendre dañuy leer ni kii mënoon naa noppi. Bu ñu sonal tamit.
Waaw, day na waar de.
Waxal rek.
Ku jug wax.
Ku jóg wax, affaire bi mel ni soq bu tuuru. Mooy loolu mooy jeex. Li tax Sonko woo ko, Sonko xam na bu baax.
Mi ngi noonu, gi nga fi mu doon.
Non, dégguloo ma. Li tax Sonko Li tax Sonko woo ko, xam na ko bu baax.
Dugg na dem.
Bilaal moom ku baax la, mais xam nga ni moom léppam fit fit la koy defee.
Waaw.
Segam bi ñu nekkee opposition la yor fit wu toll noonu.
Waaw.
Waxuma la ak bi ñu nekkee pouvoir. Te pouvoir waroo koo yor ba pare yor wax ji mun ta nekk. Yow ngay wax bañ jox leen pour nga jëf. Léegi ñi war a wax kay nañ leen bàyyi ñu wax, mooy Sonko ak Jamaay. Mais mbell mbell bi ci ginnaaw moom, pourquoi bëgg tur wala?
Doy na waar de.
Waxal rek.
Waaw.
Moo yay arrêté ko. Si la waroon a damm, waru ko woon sax wax kaay wuyu ma.
Ah bon?
Loolooy wax ji, ah. Wax dëgg Yàlla. Parce que bu ñu ko yëgoo woon nag Sonko.
Waaw.
Sonko du ne ko kaay wuyu ma.
Noo ko jàppee yow, noo ko jàppee muy def point de presse?
Non, dama ne buy def point de presse.
Li ngay def ñëw wuy Waaw.
Ja xoola. Bilal.
Waaw.
Jàmbaar la. Tey xoola, su ma la waxee Bilal Diatta jàmbaar la, diw jàmbaar la, diw jàmbaar la. Ñi ma lay limal ne la jàmbaar lañ yépp, ci ban jàmbaar lañ nekkee jàmbaar?
Ci ban jàmbaar lañ ko nekk?
Nañ nekkee jàmbaar.
Waaw.
Ci jàmbaaru kan?
Ousmane Sonko xanaa.
Waaw, ñun ban jàmbaar lañ? Waxal. Benn nit moo génnoon ci tali bi, moom lañ doon poñe, moom lañ doon barricade, moom lañ doon tëj, moom lañ doon dóor ay kii, moom lañ doon def ay nangam ak nangam. Ñun ñii ñëpp si jàmbaaru nit lañ doon jàmbaaree.
Vraiment.
Waxal.
Waaw.
Léegi nag tey gumba du jiitu yat. Affaire bi, ñun ñi ñëpp, kenn ku si nekk bul jàpp ne non, ci projet bi laa jàppoon, dama cee nekkoon di xeex. Xam nga projet bi mooy lan? Am na ñu xam ni dañuy ñëw di laaj projet bi, naan projet bi kenn mënu la ko cee wax.
Waaw.
Xam nga projet bi mooy lan?
Lan mooy projet?
Ku ci nekk nga jub, loolu mooy projet bi.
Waaw, xam li ngay wax aussi.
Déedéet, kenn personne bu nekk yow nga defar sa bopp, loolu mooy projet bi. Projet bi looloo ko tax a jóg.
Projet Pastef bi, xam nga ban projet la?
Ban la?
Mooy pour benn kii naka benn personne bu nekk nga jub ci sa bopp. Loolu mooy projet bi. Loolu moo tax projet bi jóg. Parce que biñ fiy ñëw dañ fee fekk ay nit yoo xam ni 1960 ba léegi ñuy dëngal. Xoola Sonko ba ilaa yow mi diini duñ ko bëgg. Xam nga lu tax? Dafa ñëw libéré jaamu jàmbur, exemple.
Jaamu jaamu la.
Ñun dañoo nekkoon ci ay loxo, mu libéré ñu. Ñim ñu libéré nag, ñooñu ba tey ñoo bañ, ñoo ko bañ. Parce que dafa am ñoo xam ni dafa ñëw fekk ay nit yoo xam ne dañuy dundee ay nit. Mu ne leen mu fexe ba nit ñi kenn dundeetu leen. Ñi leen daan dundee du ñu mën a bëgg Sonko. Nuñ koy bëggee?
Waaw.
Sonko du président. Sonko jamaaye ko fal, tereewul ñoom ku ciy wax Sonko ngay attaqué. Mais dama ni ñi nekk ci biir Pastef nañ am dal, déglu Ousmane Sonko mu teg leen ci axe. Xam nga barki démb Sonko dafa ne nañ ma jox ma gouverner. Du noonu?
Waaw.
Du noonu?
Waaw.
Xam nga, c'est-à-dire nañ ma jox ma gouverner. Xam nga ci ndax lan la?
Nee na ndax réew mi amul autorité.
Déedéet, xam nga tey buñ nee nañ ma jox ma gouverner.
Waaw.
Xam nga Jamaay mooy président équipe bi.
Waaw.
Mais Sonko mooy entraîneur bi.
Dëgg la.
Léegi entraîneur bu fekkee dañ koy indil ay joueurs yoo xam ni vraiment joueurs yooyu mën naa am joueurs yu leen dàq football, bu ko neexee mu ne ñu bàyyi ko mu jënd joueur. Noonu laa ko jàppee man.
D'accord.
Parce que xam nañ ku mën dara ak ku mënul dara. Parce que tey am na ñoo xam ne ñor kaa bi leen rek nga sama leen nga sam leen fi bàyyi ah. Waaw, xeex ak affaire bi ba yegg si te koo ci génne woon teg fee mu ne man ci projet bi laa bokkoon, lu tax ñu rocci ma? Est-ce que am nga xam-xam bi? Ba pare tey soo gisee kii génn fee di wax. Mu woo ko. Bërki démb tey gis nañ Amadou Ba ni mu demee ci télé ba. Tey xëy na tamit gaa yi xool ni coow lu toll noonu bëgguñu ko amaat.
Loolu waral.
Parce que bu demee nii caméra yi dëppaat ko, li muy wax xamuloo ko.
Moom Bilal.
Waaw, te souvent da ngay gisu dënn lay waxe.
Waaw.
Boo ko bàyyi mu toj dëkk bi ba pare, lan ngay def? Bu yoboo muy contrôler ñëpp, bu xëyee nuyu ñëpp, ku ci nekk mu ne la fan nga nekk.
Moom Ousmane.
Waaw, jar na ko de.
Du contrôler gars.
Dama ni Ousmane nguur gi ba nguur gi daj.
Waaw.
Ousmane Sonko moo si bokk, moo si mës a bokk ci gouvernement.
Waaw.
Ñeneen ñi mosuñoo bokk ci gouvernement. Parce que bu ma naan la diw jàngkat la, day fekk mu mus a nekk ci école.
Waaw, pratique.
Mais am na ñoo xam ne mosuñu nekk ci école. École ñii ñëpp école Sonko lañ génne. Boo nekkee ci école Sonko nag, école Sonko te Sonko joxagu la certificat, nga bëgg a dem di liggéey directeur, mais dañuy xotti, dañuy dem ci fi ki la bëgg a jël ne ko bu ko jël xamul dara.
Encore.
Mooy nii.
Doy na waar.
Dama ni Pastef ba Pastef daj, ku mës a bokk ci nguur kan la? Wax ma ko kenn. Léegi moo tax nag fu ñu toll nii, foog ñu arrangé waat affaire yi, kenn ku si nekk ñu wax ko ni muy demee.
Xoolaat.
Am na ñoo xam ne ñun ñuy bëgg a rey parce que dañuy dem wax toj toj, ñun ñëpp génnaat di jéem a fexe nu ñu rakkisee loolu. Du dëgg? Loolu moo mën a ñaax. Am na fi ñu xam ne yàgg nañoo wax balaa projet bi di taxaw. Ñooñu dañoo amoon pour may leen doole, ñooñu continuer di wax. Ñi nga xam ne mosuñoo wax, mais ñu jël seen siège toog ci. Mais yow foog nga ni am na ñu bëri ñoo xam ne foog nañ ci Bokk ci mbir mooy wër di wax.
Pour ñoom bu ñu waxul rek liggéey. Waaw, buñ ko deful rek liggéeyuñu.
Xoola, dafa am ñu Yàlla séddee wax, ñi daan wax temps bi projet bi taxawul, ñooñu kenn te kenn du leen wax noppi leen de. Am na wala amul?
Dëgg la.
Mais ñi nga xam ne daawuñu wax bi projet bi taxawagul, mais ñooñu nañ continuer di def liñ daan def. Mais tey lu waay doon def defatoo ko, yaa ngi jël wax ji plateau yi, nit ñi mel ni soq bu tuuru, ku si nekk naan non man xam nga patriote laa quoi. Nangam nangam di wax sa wax yoo xam ni wax yooyu concerné wul sax affaire yi.
D'accord.
Du dëgg?
D'accord.
Loolu la rek. Ku ciy wax daal na la xool, parce que kull ku fi nekk moo leen fi teg. Ñoom ñëpp moo yor soos bi, ñoom mburum kese lañ yor. Ku mu xool xam ne war na laa mën a capal, na la capal. Ku xam ne ni bu ko capalee day màndi, bu jarul capal Sonko. Bul capal ku mat a capal, maa la ko wax.
D'accord.
Yàlla.
Jibo, loolu am na solo bu baax.
Di wax yor sa làmmañ jaayan mel ni biram mbaf la baj géwalu àllaaxira ratatati bu dul jeex. May wax ngay arrangé naan sawaay point de presse. Ban point de presse ngay def yow? Lan ngay wax Kër Massar kay? Yow na la Sonko gis ci njàmbaar gi, ndox ma fa nekk fexe ko dindi côté bi nga nekkee, Xam nga, jëlal ay kii, xaw ma naka ñuy manque affaire yeeg nangam nangam, mais fu liggéey am, wax waru faa am. Parce que ndox maa nga fa.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla.
Jiboy, Dañuy dem ci.
ndox maa nga fa yow. Wala nga woo sa waa mairie, ku ci nekk am ci potul ndaal.
Ah, d'accord.
Naan ci.
D'accord.
Mu jeex.
Day dem ci Fouta Tampi.
Waaw.
Donc gën nañ ko dégg nag mu wax.